Asalaamaaleykum yéen ñi seetaan Kassumay TV. Donc mu doon, je dirais, une opportunité pour man, parce que dafay yàgg, yaa ñu bëri yàgg nañ dégg sa tour. Man moom mus naa la gis benn yoon, benn yoon wala deux fois, boobu ay jamono 2006, 2008, jamono Fosco yu Prince Gassama bi su Sem si Ndian doon def. Boobu yàgg na. Moo tax tey c'est une grande fierté tey pour man rencontrer waat ak yow ba mun a toog, mun a échanger, weccoo. Ñu bëggoon nga xamal ñu lay seetaan exactement yow yaay kan ak ban musique ngay def ak li waral sa dugg ci musique bi.
Macha Allah, kontaan naa. Dina asalaamaaleykum ñëpp, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Casamance. Maa ngi nuyu ñëpp, di profité baalu ak ñëpp, baal leen ma ak baal naa leen. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, teewee ko ay déwén yu bari, gudd fan, wér ak wér le. Macha Allah, man maa ngi tudd Sista Nia Badiane. Sama cosaan Xacuun, Xacuun laa cosaanoo, mais ñun Ziguinchor lañ juddoo. Waaw, musique bi ma koy tàmbalee ay 2007 la woon. Ma doon sàccantu di kii, ay 2008 ma génne samay son. Boobu nag ci kabo lañ ma xamee.
Surtout.
Waaw, ci kabo lañ ma xamee. Ma dem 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 ba ay 2013 ma dugg ci ay reggae, ay décalé, ay afro joola yi, waaw.
Li waral la variété de musique boobu bi nga commencé kabo, après nga dem ba un instant nga xool xam ni bàyyi ma dugg ci, ma def variation de musique, li waral loolu?
Waaw, loolu sensation la rek. Waaw, yëg-yëg la rek. Waaw, dama amum yëg-yëg ci maanaam ci wàllum rythme yooyu noonu ma def ko. Waaw, te comme na ma ne aussi comme artiste la, artiste da nga war di gestu. Waaw, su ma sañoon même chinois sax buñ ma ko tëkkalee ma dem. Loolu laa ñaan suñu borom. Waaw, bëgguma yem nag ci benn kii rek.
Ci benn.
Ci maanaam ci benn côté rek. Waaw, nu ma bëgg a laal fu ne. Benn instant dama sob, damay bëgg a laal fu ne, waaw.
Loolu mooy musique, parce que musique, pour ñu ko xam, ñun xamuñu, mais dañuy jéem quoi. Pour ñu ko xam, da ngay nekk koo xam ne da nga ouverte par rapport le relationnel. Nga kii am ay relation yu baax ak ay nit. À part ça aussi, sa musique foo nga yaatal ko, parce que boo ko yaatalee di nga am ku la jox dara, yow tamit di nga am koo jox dara. Donc mu doon loo xam ne yombut, musique du ku nekk moo si dugg. Yow lan moo li la dugal ci musique bi ba tey nga posé poids ci musique sénégalaise, mën naa nekk ci musique casamançaise, foo wëy rek nit ñi dañuy kontaan? Comme tey gis nañ ni tey macha Allah foule bi ñëpp a yëngu bi nga commencé woy. Li waral loolu ak maanaam cafte bi nga am noonu, est-ce que mën nga ñu ko expliquer?
Waaw, man de dama ne affaire bi judduwaale la ci man. Ci sama famille kenn doonu fa woykat. Sama famille yaay même chose. Seen caat, sama caatu ñoom yaay, moom tamit dafa am benn doom boo xamante bu la xoolee yow mii fi ngeen xamante ak fa mu yem dina woy ba mu jeex takk. Xëy na peut-être moom laa jël. Sama caatu ñoom pap moom sabar lay tëgg, tëggkat sabar la, te aussi moom it day fente ay woy. Man rek maa nekk woykat boo xamante ne xëy na maa ngi moderniser affaire yi, waaw.
Ci famille artiste nga juddoo, mën naa ko, c'est dans le sang.
Man waaw, mën naa wax ne c'est dans le sang. En plus man depuis bi may nekk xale dama bëgg woyantu ak yooyu. Sam papa bëgg ko. Bu may liggéey su may kii, même bu fekkee dem na ba nelaw, yow ci biir nelaw yi bu déggee sam baat dem da ngay dégg mu may def signe pour ma bañ. Bu yàggee rek ñëw taxaw, nee naa la jigéen booy liggéey doo nekk di woy, bu yàggee kenn du xam li ngay liggéey lan la.
Woy bii laa bëggul, bëgguma ngay woyantu. Ma noppi, mais damay noppi, du yàgg ma nekk ci. Daf ma ciy dóor, daf ma ciy dóor, du ma ko tey. Ñun suñ kër en face am na benn salle dancing bu fa nekkoon, ñu koy naan Dalmas. Heure bu gars yi di kii, balaa ñuy buñ demee wis pour bale ak yooyu, fa laay nekk. Woy Omar Pène, woy bu ñëw dinaa ko taal, dinaa ko fecc ba mu jeex tàkk. Benn jour nag ñu amoon gan, gan mu ñëw taxaw toyatam kër ga rek, ma yéeg ci oto bi di fecc, di périer, di woy, di périer, di sam papa. Loolu ba léegi mu ngi sama mémoire. Ñëw fekk ma fa, dóor ma dóor yu metti, xam nga. Donc day wane ne affaire bi man daal daf maa topp ba may xale ba léegi. Waaw, daf maa topp.
Mu doon aussi say jaar-jaar. Sista Niang, amoon na benn instant kenn déggaatu la, ba un instant nga jugaat ak doole. Ñi daan laam-laamee dafa bàyyi, ñi naan feebar. Est-ce que mën nga ñoo leeral li waroon sa pause boobu?
Waaw, c'est vrai, parce que en 2013 bi ma duggee studio, génne son yi, mu pare woon pour def benn album, mais Yàlla dafa def album bi maa doon produire sama bopp. Mu am ki nga xamante ne dem naa ba gis ko, mu ne ma bindal sa projet, ma bind projet bi pour mu munoon ma jàppale ma yeggale affaire yi, parce que tamit album neexul, boo paree say tournée, say lépp ci biir dafay metti, dafa laaj financement, boo ko amul day metti. Donc ma bind sama projet bi, ma ko demee jox, comme jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, je pense que noonu lañ koy waxee. Voilà. Bi ma demee pour dem récupérer affaire yi, mu ne ma bëgg naa trop, mais man tamit li ma yaakaaroon mënul ne. Ci laa ne garaaw. Mu metti woon trop ci man, fa metti woon trop, mais ma jàpp ci Yàlla, xam ne lu jot rek day yomb.
Yomb quoi.
Day yomb. Comme jotuloon, ma ne ah, xama dugg Dakar. Ma dugg Dakar tamit, Maison de la Culture ci Adolphe Coly.
Adolphe Coly.
Adolphe Coly, waa, dafa def ay vocal, di la jël ay cours musique. Bi ma fa paree 3 ans yi, ma dugg Saly. Bi ma fa duggee, maag sama benn copine moo ma ne nañ dugg, comme pare nañu, nañu dem fee di pratiquer, parce que buñ toogee dañuy fàtte. Ñu dem nag di pratiquer, galéré woon nañu, c'était pas facile, metti woon na trop, metti woon na trop. Ñu gérer ko. Après sama copine bi bàyyi ma fa, moom mu dem, man ma des. Bi ma fa desee nag, ci lañ ma boole ak benn waay, Ali Jaber. Ma nekkoon fa benn hôtel la signé woon, moom mu jël ñu fa ci Tabou 2, parce que moom am na Tabou 1, Tabou 2. Tabou 2 laa nekkoon di fa jouer ak ñoom. Ay 7 mois laa fa am, mu jóge fa dem tamit ci benn groupe bu ñu naan Black Tempo. Fa laa nekk ba Yàlla def ma tawat. Waaw, yëf yi metti woon, parce que dama doon ne su ma pare woon foofu damay ñëw pour def sama carrière solo. Waaw, parce que demoon naa ba gis ne expérience baa ngi doon ñëw, kon pourquoi pas ma gën a kii demal sama bopp pour wonaat gars yi ne tamit aussi dama ñëw ci beneen facette. Mais nag comme li ma ko waxoon sànq, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Yàlla def ma tawat, jéem naa def lu ne pour mënoon kii, mais nag feebar ba yàggoon, yàggoon na trop, mais alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla, Yàlla teg na ci loxoom, samay ñaanu waajur ak ñi nga xam ne ñoo ma bëgg, samay fans, bépp doomu aadama bi nga xamante ne dégg na sama feebar, ñu may ñaanal, aw ma seen fay.
Donc dafa mel ni loolu aussi permettre na le temps que bi nga feebaree ak dafa permettre nga reculer ginnaaw, gën a gëstuwaat parce que
Ouais, parce que presque ça fait 8 ans, 8 ans nekkuma woon sur le terrain, parce que les 3 ans yi ma def Maison de la Culture Saly, ma ñoo def un an et demi, ma tëdd li ci des. Donc yàggoon na, waaye nag sant suñ Borom, gannaaw Yàlla indiwaat na ma ba ma toog fii di wax, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, loolu la.
Yal na Yàlla Def jàmm.
Amiin, amiin.
Ba gën laa may wér gu yaram.
Amiin, amiin.
Ñëwaat ci seen. Ba gën a jommalaat gaay yi ndax tey moom ku fi nekkoon am nga lu la neex.
Amiin, amiin. Amiin.
Ki ñëwoon ci concert bu tey bu Kañogo am nga li la neex ndax xol yi toor nañ. Donc macha Allah, vraiment ñu ngi lay remercier. Ñu bàyyi la kàddu gi aussi, nga am lan nga mën a wax artiste Casamance yi ak aussi xale yoo xam ne ñu ngi soog a dem ci musique bi, parce que ñu ci bëri dañuy yàqamti bëgg a tekki, bëgg a tekki léegi léegi rek, nekk ci musique rek, bëgg a am xaalis. Souvent loolu mooy andi ñoo xam ne ref freinement ci seen musique, parce que duñ dem, parce que buñ jiitalee xaalis rek, kenn nax leen ci xaalis boobu rek, après dootul dem. Waaw, donc ay déception lañ ciy am, après mujjee gedd. Donc lan nga am pour wax leen comme message?
Waaw, li ma am pour wax comme message, comme nee nga ma artiste Casamance, mooy benn, nañu jàppante, nañu jàppalante, muy góor muy jigéen. Baaraam yi yemuñu, kon nit ñi waruñu yem.
Yemuñu, te buñ daggee benn rek nga sentir.
Nga sentir ko.
Voilà.
C'est ça. Benn ku nekk ak sa wërsëg. Mun nga commencer 100 ans kat dimanche, ki commencé tey ñëw romb la, mais boo amee ngëm-ngëm dangay xam ne ku nekk ak sa dimanche. Musique bi du concours, du course, dañoo ñëw missionnaire lañu, kon dañ ko war a doxal comme nuñ ko war a doxalee. Tey bu fekkente ne Yàlla def na la nga doon artiste, da nga war a nekk koo xamante ne roykaay ngay doon. Comme par exemple tey mun naa wax ne mbalit lañu, mais mbalit bu ñu ko waxee sax, waaw, mbalit bu ñu tànn lay doon. Waaw, xam nan laa ko mën a waxee exact, parce que tey artiste mooy koo xamante ne mën naa wax ne peut-être bu ma ne comme Wally, nit ñi dinañ ne dama wax lu rëy, mais artiste waroo nekk koo xamante ne Ku simple ngay doon, boroom xol bu nice, xam nga, parce que loolu mooy ñu yóbbul kanam.
Simple quoi.
Nañu jàppalante, boole xol yi, tappe suñu xol yi, ñu doon benn, ñuy maanaam ñuy yeddante entre ñun. Di waxaat ñi nga xamante ne ñu ngi doog a commencé, dëgg la, xaalis neex na, xaalis neex na, mooy defar, mooy yàq, mais lépp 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 fondement bi, maanaam jéem a gestu gestu. Dëgg la, sans xaalis bi du munul tax musique bi kii, parce que boo naree dem studio da nga war a fay, comprendre nga? Boo naree def leneen ak leneen da nga war a génne xaalis. Mais nañu ànd ak xel, ànd ak xel, ànd ak gestu. Waaw, loolu laa amoon pour wax. Maanaam nañ ci bàyyi xel bu baax, xam ne yëf yi du course. Waaye di ñëwaat encore di wax sama fans yi ne nañ ma xaar, maa ngi ñëw incha Allah, ci kàttan suñu borom maa ngi ñëw ak yeneen feem incha Allah. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan, weer ak weer la. Waaw, mu soobee Yàlla ne leen maa ngi fi, ñëw naa. Yow it kenn du yow, Yàlla na la Yàlla fay sa xol, li nga bëgg yow yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla jox ci darja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, mu nekkoon avec une rencontre avec Sista Niang. Mu doon koo xam ne vraiment oyof ci question yi, oyof ci lu muy def. Donc comme lu mu leen wax, c'est fansami, voilà, bu leen teggi seen baaram, xaar leen ko, moo ngi ñëw. Ci feem yu bees, donc nee na du yomb, moo ngi ñëw. Aca Sista Niang, xam naa dañuy defante, dañuy def nii pour à la prochaine. Waaw, ok, allez, ciao ciao.